ظن غير الله يغني أو يضر، فذاك في الدارين ذو كد ودر. الضر والنفع من الرحمن، ليس من البلدان والسودان. الضر والنفع من الجبار، ليس من الفجار والأبرار.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu te di la ziyaare bu baax a baax, te di la dalay itam ci exposition bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moom moo koy organiser at mu jot, di ci ànd ak daayira Rawdu Rayaahin ak Azumratul Muxtaarun minal udabaa il muridin, di mbooloom bindkat Sëriñ Tuubaa yi. Ci biir exposition bi nag, ni ñu ko baaxoo expliquer rek, daanaka lu baree baree bari jotoon nañ la koy expliquer ci li nga xam ne moom moo fi jot a jaar ci dund ku baax ki ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xalifay Serigne Touba yi, tàmbale ak Cheikh Moustapha ba Serigne Sidi El Mokhtar ak ñenn ci mag ñi, ku ci mel ne Serigne Mor Soxna Jaara, ku ci mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Mbacke Bousso ak maam Thierno. Ci at mii nag dañ cee nekk di exposé, di ci gaaral dunduk imaam yi nga xam ne mboolem imaam yi nga xam ne ñoo mos a jaar ci biir jumaay Touba ji, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Fadil ba ci ñeneen ñi fi jaar, sëñ Bousso Ilimaan, sëñ Mutalib, sëñ Abdul Xaadir, ba ci jamono jii nii ñi fi nekk, ci sëñ Ñaay Fekk, sëñ Baarak, mbooleem ñi fi nekk. Noonu itam lañ fi exposé dunduk noddukat yi nga xam ne ñoo mos a jaar ci jumaa ji. Fii nii mooy fi nga xam ne fi la ñuy noddee ak barab bi nga xam ne kii nodd fi lay taxaw. Mboolem ñi fi mos a nodd ci jumaa ji, tàmbalee ko ci Serigne Mor Jaxate ba ci ñoom sëñ Seex Fall Ja, ba ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk jamono jii nii, ba ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci jamono jii nii, ci ñoom sëñ Abdou Bousso moom sëñ Amdi Bilal ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk jamono jii nii ci biir ci noddkat yi nga xam ne ñoom ñooy nodd ci jumaa ji, moo xam ci julli juróom yi la wala ci julli ajuma yi wala yeneen ak yeneen. Ci biir loolu, biir exposition bi, mbooleem panel yi nga xam ne moom moo nekk fii nii ci suñu ginnaaw mooy mbooleem li nga xam ne mbooleem panel yi nga xam ne moom moo nekk fii ci suñu ginnaaw mooy mbooleem panel yi nga xam ne mos naa jaar fii ci exposition bi, ci bi ñu ko tàmbalee def ba ci daaw nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom lañ fi doon exposé ci année bi weesu. Ren nag exposé bi dañ koo tuddee ku ñuy wax Serigne Mor Mbacke Doj, di koo xam ne buñ waxee baatu doj rek xel yi mën naa dem ci lu baree bari, di koo xam ne ku ràññeeku woon la lool ci liggéeyu jumaa ji nga xam ne moom mooy xolub murit yi. Bi ko Serigne Fallou di tàmbalewaat ci 1949, daf doon wër mag moo xam ne moom mooy taxaw liggéey bi ci mbooleem li nga xam ne liggéey bi dana ko aajowoo. Ci loolu ci la tànne woon Serigne Mor Mbacke Doj moom. Ci bi mu koy tànn itam am na lettre buñ ko bindoon, lettre bi mi ngi fii nii ci suñu wet, doon ko wax daan ne ko digal na la ngir mu ñëw nekk ci biir jumaa ji nii di ko fi taxawul lépp loo xam ne aajo woon na ko ci jumaa ji ci ay defaraat ak lépp loo xam ne liggéeykat yi ñu ngi koy soxla woo itam, loolu lépp rek Serigne Mor Mbacke Doj moom moo ko doon taxaw. Lettre bii nii mooy lettre bi nga xam ne moom la ko Serigne Fallou Mbacke bindoon ci jamono jooju noonu, mu taxawu ko ba ne jumaa ji àggee ci atum 1963, Serigne Fallou ubbi ko. Serigne Bassirou waxoon na ci moom daan ne Serigne Mor murit yëpp ameel nañ ko njukkal ngir ne moom dafa fekk li nga xam ne murit yëpp ñoom ñoo ko waroon a taxawu, mu taxawul leen ci, kon murit yëpp ameel nañ ko njukkal. Ba nañ fi bàyyeekoo ci atum 1969, Serigne Cheikh Mbacke Doj moom moo ko njëkk a wuutu. Ginnaaw bi Serigne Alxaaji Mbacke moom moo fi nekk, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool. Dañ sànq ne exposé bi dañ fiy ànd ak daayiratu Rawdu Rayaahin, di mbooloo moo xam ne seeni yitte yëpp ci xam-xam la jëm ak lépp loo xam ne dafay yaatal mbindum sëriñ bi. Ñoom nag ren bokk na ci téere yi nga xam ne dañ koy exposé, muy téere bii ñuy tuddee min karaamati Cheikhul Khadim, di wax ci xar baax yi nga xam ne ku baax ki def na ko, ak itam ñu moolaat itam téere bi nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimi Rasulihi, ñu mool ko moolub ñaareel, ak téere bi nga xam ne itam dañ ciy leeral mboolem loo xam ne dafa aju ci màggal gi.
Waaleykum wa rahmatullah. Mbacke Balla, noo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, Cheikh Abdoul Bachir, di la jox sa wàccuwaay. Téere yi ñu fi wax rek, ni ñu ko waxee, li ci ëpp mool nañ ko ci ndigal bi. Ci jiitu mooy lu waral màggal gi, mool nañ ko comme ni nga ko sàkko woon ci njiital Cheikh Ahmad Badawi. Naka noonu Abdullahi wa Xadim Rasulu bi def nañ tamasaaniya bi, min karamaat bi tamit naka noonu. Waaye Maodo ren bi Al Ubudiyya wa Tajalliyatuha fi Hayaati Cheikh Ahmad Cheikh Khadim, mool nañ ko, waaye dañ ko bëgg a def taban asriya bu méngoog jamono. Moo tax ña nga ca liggéey ba, bala yàgg dara danañ la ko indil, ñu door ko yóbbul Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Su ko defee li ci des yëpp nag mel na ni yaa ngi ak moom.
Loolu mooy liggéey waa Rawdu Rayaahiin. Ñii nag mbokk yi nga xam ne ñoo la féete ndeyjoor mooy équipe bi nga xamante ne ñoo doon liggéey fii, di ab firqa boo xamante ne ñoom ñoo bokk ci wàll lañatu saqaafiya bu daayira Muxaddamatul Xidma. Ñoom nag xismu bi ñu féete mooy baxs ak kitaaba, gëstu ak bind rek mooy seen yitte. Ñi ci ëpp ci ñoom nag ay universitaire lañ, ñoo xam ne jàng nañ ba noppi, waaye seen pas-pas ak seen pësteef moo tax dañuy bàyyi seen liggéey yépp. Saa yu liggéey bi soxlaa ñuy gëstu di bind. Li nga fi gis yépp ak yi nga xamante ne day jëm ci wàllu formation yépp, ñoom ñoo koy taxawee di bind ci yoon wi ak ci sëriñ bi. Diirub liggéey bi itam ñoo fi nekkoon, moo ñoo diirub màggal gi bi mu ubbee ba léegi, ñii ñoo yoroon liggéey bi di leeral ñi nga xam ne ñoo ñëw di visiter. Daanaka lu ëpp ay junni junni nit jaar nañ fi di visiter li xew ci kii bi. Ñi fi ñëw ñëpp bind nañ leen sax, ñu ci bëri dañoo am benn lettre boo xamante ne kayit boo xam ne ñi ñëw ñëpp dañ fay signé. Daanaka liñ fi am ci ay kii lu bëri la.
Ñu ngi lay présenté stand bi nga xamante ne mooy stand Az-Zumratul Muxtaaroun, ñu tuddoon Association des écrivains de la Mouridiya. Bi ñu ziyaari jee sëñ Muntaxa, am na 2 semaine wala ñett ci ginnaaw, mu tuddee leen Az-Zumratul Muxtaaroun. Moom nag dafa dajale mbooleem bindkat yi yoon bi, ñu ci bëri ñi nga xamante ne dañuy bind ci yoon bi, te sëñ Cheikh Ahmadou Bamba mu sëñ Muntaxa jiite ko. Daanaka téere yi yëpp ci yoon bi la, ci sëriñ bi, ci xasida yi ak ci njabooti sëñ bi. Muy mbooloo moo xamante ne ci bind la ñuy yëngu ak ci fësal mbindum sëñ bi. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'da. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bisu tedd yi nga xam ne moom la ñu weesu, rawatina bisu 18 fan ci weeru safar, di bisu cant, bisu delloo njikkal suñu boroom, di ko defal nag koo xam ne moom moo ngi dajale ñun ñëpp, ñu koy liggéeyal tey sàkku ngërëm moom, muy Seexna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mamadou Muntaxa, suñu boroom yàggal ko fi, gën koo yokku kàttan ak wér bam mottali naalam yépp. Di nuyu bu baax a baax, di ziyaar jëwriñam ji nga xam ne moo ko fi toogal, yor kàddoom, di Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Abdul Qadir. Di nuyu waa daayira Muxaddamatul Xidma yépp, la ko tàmbalee ci kaw ba ci suuf, ci njiital Serigne Afiya Bousso. Di nuyu waa daayira Rawdu Rayaahiin, di nuyu daayira Az-Zumratul Muxtaaruun lil Udabaa il Muridin. Sëriñ bi, comme niñ ko daan defee at mu jot rek, ren jii noonu lañ ko defee incha Allah. Waaye jotaay bi bëgg nañ mu tënk lool, ndax xam nañ ne coono yi bari na, waaye tamit yitte yi bari na. Xam naa incha Allah jotaay bi ci ñetti kàddu rek lay tënku. Kàddu bu njëkk gi danañ jox sëriñ Hamdi Moustapha Mbacke, bu ko defee mu leeral liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma bi yëpp ci li dale ca ba ñuy waajal màggal gi ba fii ñu toll ak li ci aju lépp. Buñ ca noppee incha Allah, moom sëriñ Amdi moomu mooy waxaale ci turu Rawdu Rayaahiin, waaye mooy waxaale ci turu Az-Zumratul Muxtaaruun. Bu ñu noppee, sëriñ Afiya Bousso mi nga xam ne moo jiite daayira bi danañ ko jox. Bu ñu noppee daal lay jëbbal kàddu gi, bu ko defee mën a yeewi ko, mën a dellu ci yitte. Xam naa fi may joxee sëriñ Hamdi Moustapha, ñi nga xam ne ñoo ne yoroon exposition bi dañoo amoon ay ab liggéey bu rëy rëy boo xam ne dañ ko bëggoon a jébbalaale sëriñ bi. Liggéey bi kon moo nekk nii. Loolu nga xam ne moom laa la jox mooy lu aju ci exposition bi ak yi nga xam ne jot nañ ko fee gaaral at yi jàll. Liggéeyu daayira bi mi ngi ci, waaye tamit ay tomb yu wute ñu ngi ci, lu mel ni dunduk sëriñ bi, waaye histoire jumaa ji fa mu tàmbalee ba fi mu toll ak xalifa bu ñëwee bu ci ne lan la ci def mi ngi ci. Bu dee bii tamit mooy ki nga xam ne tey ren moom lañ njukkalee exposition bi, te mooy Serigne Mor Mbacke Doj. Version arabe ak version française bi yëpp mi ngi noonu. Kon Serigne Hamdi, dama lay jox ci kàddu gu tënku rek, boo defee nga wax liggéeyu daayira bi, buñ noppee daal di wéyal liggéey bi incha Allah.
أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن صدودي عما سن أو فرضا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, nuyoo ga gën a yelloog sa wàccuwaay ak say darajaat.
Di sant bu baax a baax ci liggéey bu rëy bi nga xamante ne yaa ngi ko ànd ak murid yëpp, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo féete fii ci jumaa ji ci njiital Sëriñ Afiya Buso al imam, di waa daaira Muxaddamatul Xidma, ci gunge gi nga leen gunge ci liggéey bi ak ànd gi nga ko ànd ak ñoom. Loolu ñu ngi ciy am ak cant bu baax, di la ci ndokkeel itam ci mbooleem yi nga xamante ne ñi ngi koy wane ci ndami Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ne yenn yi lu néew la, lii lu néewagun la ci li nga xamante ne war naa fes te feeñ ci àdduna bi yëpp gis ko. Kon loolu ñu ngi la ciy ndokkeel, waaye di ci am ak cant bu baax a baax. Xëy na Sëriñ Afiya bu ñëwee dana ci gën a yaatal ci ak cant. Ngir leeral la lenn ci liggéey bi, ginnaaw bi nga ziyaara barab bi nga xamante ne dañ fee gaaral lépp lu aju ci histoire jumaa ji ak mbooleem koo xam ne mas na cee feeñ ak nu mu ci feeñee. Ren jii leeral nañ la ne waa daayira bi dañoo tànnoon kenn ci magi murid yi nga xamante ne jëfam ci jumaa ji fes na lool ba egg ci aw turam, saa yoo ko tuddee sa xel dem ci jumaa ji, muy Sëriñ Moor Mbàkke Doj, nga xamante ne liggéeyam bi mu liggéey ci jumaa ji ñëpp gis na ko. Loolu taxoon ñu tànn ren jii tuddee ko ko, waaye dem def ay gëstu yu yaatu ci moom, rawatina ni mu doon taxawoo jumaa ji. Loolu ci jotaay bu ubbitali njabootam Sëñ Alaaji Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, mi nga xam ne moo jiite njaboot ga, moom moo yebal na fi ay doomi Sëñ Mor Doj yu bari ak ay sët, waa njaboot ga yëpp daal ak ay taalibe ñu ñëw si ci ubbitali. Biñ fi ñëwee itam, ñi nga ñu booleeloon muy waa Rawdu Rayaahin, gis nga li nga xamante ne wan nañ ko fi, gaaral ko fi ci ab liggéey bu rafet rafet. Def nañu ab jotaay boo xamante ne leeral na ñoom seen liggéey yëpp. Waa AIM tamit nga xamante ne mooy mbooloo mi lëkkale mbooleem bindkati murid yi ak gëstukat yi, ñoom itam seen liggéey di liggéey bu yaatu boo xam ne dañuy bind ci làkk yu bëri, lépp ngir tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ñoom itam gaaral nañ ab liggéey ci biir, ci ndigalul Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Mountakha ak docteur Abdoulahad Lo ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal liggéey boobu. Ni nga ko gisee te yaa ñu boole woon ak ñoom, ñu àndandoo àndin wu rafet rafet. Kon loolu ci seen kàddu, ñoom itam ñu ngi jibal ak cant. Xanaa lii ak ay leeral la rek yoo xamante ne moo jëm ci liggéeyu màggal gi. Lu jiitu màggal gi di egsi, daayiratu Muxaddamatul Xidma waajal barab bi nga xam ne dafay féete waxtu wu nekk, ndax jumaa ji mooy xibla murit yëpp. Fu murit jóge rek ju egsi ci jumaa ji mooy yitteem, mooy jubluwaayam, ndax Sëriñ Tuubaa mi fi nekk te ñun ñëpp kenn mënu ko ca ñàkk. Moo tax bi ñu jub defaraat nañ mbooleem loo xamante ne ay yàqu-yàqu yu ndaw la, ci sensé ay làmp yoo xamante ne yu war a tàkk la te tàkkul, wala dindi ay poussière, wala pentiraat foo xamante ne jàpp nañ ne war nañ faa pentiraat, wala lépp loo xamante ne day tax murid yi bu ñu egsee ci jumaa ji seenub siyaar jàppandi. Waajal nañ itam ci wàllu liggéey bi mbooleem ñi nga xamante ne dañ jëflante ak ñoom, ndax xam ne màggal gi loo xamante ne day dajale 6 million ngi nit wala lu ko ëpp, te ci sunuy jàngat gis nañ ne lu ëpp 400, 4 million danañ egsi ci jumaa ji. Bu 6 million màggal see, 4 millions yi moom danañ egsi ci jumaa ji. Kon ñooñu mbooloo ma leen war a saytu, mbooloo mu amuk ràññee, amuk xam, akuk takku la war a doon. Moo tax lu jiitu màggal gi, daayira bi ñi nga xamante ne ñoom lay jëflanteel ci bitti te dëkkuñ ci biir dëkk bi te war a ñëw si di làddanti ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci jumaa ji, def nañ ay waxtaan ak ñoom. Yenn yi ay formation la ngir ci wàllu teggin, nan la ñuy saytoo jumaa, nan la ñuy saytoo mbooloo, nan ngay waxee ak ñoom, nan ngay joxee ndigal yi leer ba ndigal yi leer ci ñoom, ba ñoom tamit niñ ko war a jëflante ak murid ñu xam ko. Loolu itam def nañ ko ci lu jiitu màggal gi di egsi. Def nañ tamit ay waxtaan yoo xamante ne yëpp day aju ci nan la nit di siyaare. Loolu nag def nañ ko ci ay télévision, def nañ ko ci ay vidéo yoo xamante ne day gën a tax ñu sàmm wormay jumaa ji, ndax murid yi fi jëm si bëri na te jamono dox na ba ñu bëree bëri danañ jëflanteeg xeeti xarala yu bees yi, lu mel ne téléphone yeeg yu mel noonu. Léeg-léeg ñu filmer wala ñu photo loo xamante ne bokkut ak liy sàmm wormay jumaa ji. Loolu def nañ ci ab liggéey bu rëy rëy boo xamante ne ci luy tax nit ñi gën a bàyyi xel loolu la bokk. Bi ñu egsee ba ci biir màggal gi itam, daayira Muxaddamatul Xidma ànd koog mboolem banqaasam yi nga xamante ne moo nekk Dakar, yi nekk Louga ak yi nekk Yëmbal yëpp rek, nekk yoo xamante ne ànd nañoo ak ñoom liggéey bi ak yeneen mboolem daayira yi nga xamante ne day lëkkaloo ak ñoom ci biir liggéey bi, lu mel ne daayira Ilhamul Latifil Xabir ak waa Xidmatu Rawdu ak waa daayiratu Masalikul Jinaan ak waa daayiratu Fathul Xafaar ak waa daayiratu Safinatul Aman ak waa daayira Xidma bu Mbuur ak waa police ak waa Sapor ak waa Croix-Rouge ak Kër Docteur ak Ofor ak mboolem yi nga xamante ne rek Dañ leen doon yittewoo ci jumaa ji ngir luy jàppandal màggal. Moo tax mbooloo moom ma lim, mbooloo yooyu ma lim, ànd ak mbooloo daayira Muxaddamatul Xidma, taxoon na waxtu yu nekk am nañ 533 nit yoo xamante ne waxtu wu nekk ñooñu ñooy monté li wër ñetti fani màggal gi yëpp. Nga xamante ne faaw ñooñu mbooloo lañ moo xamante ne 24 heures sur 24 dañuy nekk ci li wër jumaa ji ngir sàmm worma ji, waaye sàmm itam sécurité ñi nga xamante ne ñoo ñëw di siyaare si ba benn jafe-jafe du am. Loolu tamit bokk na ca li nga xamante ne def nañ ko ci biir liggéey bi, muy setal jumaa ji. Xam nga buñ fi dajee nit ñi di jëfandikoo yoo xamante dañ koy sànni, am na waxtu yoo xamante ne waxtuy setal la, suba ak ngoon, yoo xamante ne dañ koy def. Duñu xaar ba màggal gi jàll ñu door a setal, waaye ci biir màggal gi dañuy def ni nga xam ne noonu lañ ko defee Makka ak Madina, di am ay buum yoo xamante ne dañuy baare ngir di mën a setal foo xamante ne taq na, ngir nit ñi di mën a wuutante ci barab yi. Naka noonu taxaw mboolem barabu ziyaar yi, ba nga xamante ne ñi nga xamante ne dañuy xool loo xamante ne bokkut ak li sëñ bi digle ngir taqal ko yoon wi, yooyu itam ñu fexe ba dox ñooñu duñ gis lenn lu ñaaw wala lu wuuteeg diine ci ñi nga xamante ne ñooy siyaare si barab yi. Loolu itam ci liggéey bi nga xamante ne moom lañ doon def ci la bokk. Am na benn poste de santé bu fi nekk boo xam ne moom itam ci njiital Sëñ Abdou Lahad Bousso Mama Sa mi jiite social, moom itam moo doon ànd ak ñoom. Kër waa kër docteur nuyu nañ la léegi. Ay médecins ñoo fa doon nekk. Yaatal nañ ci benn station ginnaaw infirmerie bi fi nekk, lu tolloog 500 nit ak lu topp faj nañ leen fi ci biir màggal gi. Amoon na tamit ay jumtukaay yu ñu ci jëloon yoo xamante ne ñi soxlaa ñu faj leen fii dañ leen mën a faj, waaye ñi nga xamante dañ leen war a évacuer tamit am na toujours ay sapeur pompier yu fi nekk, ay waa Croix-Rouge yu fi nekk ak ay ambulanciers yoo xamante ne saa yu amee lu ñu yittewoo ci yóbbu keneen feneen, ñooñu jëloon nañ ci ay matukaay. Bu dee lu aju ci ba geneen wàll ci ab liggéey, mooy lu jëm ci wàllu waajal màggal gi. Daayira bi ci njiital sëñ Afiya ak sëñ Abdou Lahad Bousso Moutalib mi nekk al aminul am, ci waajtaay màggal gi, jotaay yi ñu def, wax santoon nañ waa Lajnatu Saqaafa ñu taxaw yi nga xam ne moom lañ war a taxawee ci ay waxtaane dundal màggal gi, ndax barabu jumaa ji barabu jàngale la itam. Nga xam def nañ ay waxtaan yoo xamante ne lu tolloog juróom-benni waxtaan yoo xamante ne lépp ci sëriñ bi la jëm rek ak ci yoon wi. Waxtaanu mag wi nga xamante ne dañ koy baaxoo ànd ak waa comité d'organisation te ñu koy def ci sa ndigal, loolu itam defoon nañ ko ba yabal nga ci ay ndaw ba ñëwoon nañ teewe ko. Mboole exposition bi nga xamante ne visité nga ko itam ci seenub liggéey la bokk. Ñi doon visite exposition bi daanaka ay junni junni nit ñoo fi ñëw visité ko, ñoo xamante kenn ku nekk, ñenn ñi ay gëstukat lañ, ñenn ñi ay jàngkat lañ, ñenn ñi ñuy door a tàbbi sax ci yoon wi lañ ngir bëgg cee xam dara. Waaye bu ñu ñëwee ñi ñu fiy fekk, fekk nañu waajal leen ba nga xamante ne laaj bu ñu am bu jëm ci sëñ bi ak bu jëm ci yoon wi wala mu jëm ci jumaa ji, ñooñu danañ ci mën a tontu tontu yoo xam ne yu dëppoog ni sëñ bi jàngalee la. Loolu itam ñu la koy wax. Kon xam naa ne loolu moo nekk kàddu yi nga xamante ne mbokk yi waxoon nañ ma jotal la ko boo egsee ngir sàmmonte waxtu wi, xëy na balaa waxtu gee bi di jot. Waaye jotaay bi Mbàkke daa nekkoon jotaay boo xam ne waxtu wu nekk soo fi ñëwee danañ tàbbal yenn ci yi nga xamante ne ay jumtukaay la yuy tax liggéey bi gën a jàppandi. Te saa yu luñ ci mas a waxee fii gis nañ ca ay saafara yoo xamante ne gannaaw bi amee na nañ ko bëggee woon. Moo tax jumaa ji soxla na oto ndox boo xamante ne moo fiy nekk, ndax gis nañ ni jamono tëddee ak ni nga xamante ne noonu la ko jumaa ji di soxlaa. Naam sax ren sëñ Fallou Mbacke mi jiite woon ñi liggéey ci biir jumaa ji, moom nee na oto ndox bi nga fi yebaloon moom jàmbaar la loolu, lam man lépp def na ko. Loolu ñu ngi cay sant bu baax. Waaye boo xam ne jumaa ji da koy moomal boppam moom, fi mu ne yitte la joo xamante ne mënatut a xaar. Auto vidange tamit soxla nañ ko, ndax fële ca Baqiya ak armeel yi nga xamante ne dañ koy saytu foofu itam soxla nañ fa yoo xamante ne day vider yi nga xamante ne moom la ñuy waajale ñi fi jógee. Soxla nañ itam beneen auto personnel, ndax daayira bi ay yoon yoon lijjanti na, waxtaan ak ñi nga xamante ñoo ko nekkal, ñi Espagne, ñi Italie, ñi feneen ci àdduna bi di ay murit. Oto boo xamante ne ñi nga xamante ne dañuy jàng si kaamil ak noddukat yi ak ñenn ñi nga xamante ne dañuy liggéey si jumaa te mënuñ fee ñàkk a ñëw, te waxtu wu nekk lañ fiy bëgg a ñëw, ñooñu oto boo xamante ne moo leen di yóbbu bu fekkee ne amuñ seen oto bopp, jàpp naa ne loola lu mënta ñàkk la. Lijjanti nañ ci nag ay yoon, am nañ ay oto, waaye oto wooyu day mujj di yàqu, yenn yi ngir yàgg, yenn yi ngir màggat, waaye soxla nañ ko fi mu ne nii ne moom lu mënta soxla su mënta xaar la. Ci liggéey yi nga xamante ne moom lañ jëm si nag, ni ñi saytoo jumaa ji daa mujj jumaay murit yi fu ñu mën a nekk, rawatina yi nekk biir Touba, ña koy saytu di ay noddukat ak ay imam yu xutba, jumaa ji da leen di former. Waa daayira Muxaddamatul Xidma Dafa am formation yoo xamante ne moom lay defal ñi nga xamante ne ñooy nodd, ngir nodd yi dëppoog ni ko lislaam jàngalee, ñiy xutba itam di xutba loo xamante ne moo dëppoog ni sëñ bi bëggee ñu koy defee noonu ci dëkk bi. Ñooñu itam ñu leen di làddante ak di leen dimbali ca loola, ba lépp lu ñuy wax rek muy nekk loo xamante ne lépp day dëppoog ni ko sëñ bi jàngalee. Loolu nag bëgg nañ ci ak benn centre de formation boo xam ne ñi ngi ciy dox. Bu soobee Yàlla, nga xam dootu nekkati rek lu périodique, loo xam ne mu aqat lay nekk, waaye day nekk loo xam ne mustamir, waxtu wu nekk am na ñu fay nekk ñu leen di mën a former. Am na kërug social goo xam ne itam bëgg nañ ko, ndax ñi ñëw si ci jumaa ji, ñenn ñi ay doxandéem lañ nekk, dañoo dégg Sëñ Tuubaa rek ñëw, ñenn ñi di tuub si, waaye buñ tuubee ba noppi daanaka du am fenn fuñ leen di jëmee. Ñooñu nag dañoo bëgg am ay barab yoo xamante ne bu ñëwee ñu mën leen fa yóbbu, di leen dimbali ba li nga xamante ne moo leen tax a ñëw ci Sëñ Tuubaa, loolu ñu mën caa am yóbbal bu kawe njort. Loolu daa xam naa moo nekk kàddu yi. Xëy na bala ñoo jox Sëñ Afiya, ñi jiite mbooloo yi nga xamante ne ñoo doon liggéey liggéey bi te ma tudd léegi seeni mbooloo, dama bëggoon ki jiite mbooloo mi ku nekk rek mu ñëw nuyu la, ndax xëy na wuutu ci mboolem ñi nga xamante ne ñi ñëpp am nañ bëgg-bëggu jox la loxo ngir li nga ni yow la ñu gis, yow la ñu gis, yaay fi Sëñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa mi Sëñ Tuubaa. Kon ñoom bu ñu la nuyoo rek mel na ne seen lépp mat na. Jox kàddu gi Sëñ Afiya balaa ñuy noddu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi sant Seexul Xadiim. Sëñ bi ngi lay nuyu bu baax te la ziara, di teg seen nuyu ak seen ziara mu jëm ci Cheikh Mouhamadou Mountakha sa loxo nga jottali ko. Yoo xamal ne ay mbooloo ngi fii yoo xam ne dara du seen intervention, liggéey Sëñ Tuubaa, ngërëm rek la ñuy sax. Wax ji moom du jarul gudd. Ay taalibe yu jëbal seen bopp Sëriñ Tuubaa la, jox ko seen dund gépp, seen alal ak seen doole, seen guddi ak seen bëccëg. Ngërëm Sëriñ Tuubaa dañuy sax bëgg nga ñaan leen. Ñi la par ñi fi nekk ñëpp, ñi leen nuyu ñëpp, ku ci nekk mbooloo la àndal. Maanaam ku ci nekk rek gaynde la. Maanaam boo dee xool ci biir liggéey bi yow sax da ngay, maanaam da ngay mujj xeeb sa bopp, xam ne Sëriñ Tuubaa rek ko am. Amuñ guddi, amuñ bëccëg, seen alal, seen doole lépp jox ko Sëriñ Tuubaa. Ngërëm Sëriñ Tuubaa dong lañuy sax, nga ñaan leen ñu am ngërëm Sëriñ Tuubaa, loolu rek mooy itti.
Ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, mat na sëkk, doy na sëkk. Sëriñ Afi it tànk kàddu yi nga xam ne tënk na ko ci li waral liggéey bi ak li tax taalibe yi di liggéey, jàpp naa ne mate na sëkk. Xam naa di wax sëriñ bi rek ne ko mbooloo mi yëpp daje nañ fi. Waa Rawdu Rayaahin ñi ngi fi, sëriñ Abibu Sàll ak sëriñ May Jeng. Waa Azumratul Muxtaaroon seeni ndaw ñi ngi fi. Waaye ñi nga xam ne ñoo composé daayira Muxaddamatul Xidma yëpp ñoom it ñi ngi fi. Waa kër sëriñ Mor Mbacke Doj, ñi nga xam ne ñoom lañ cërale woon exposition bi ren, ñi ngi fi. Doomam mi ngi fi, sëriñ Abdul Xaadir Mbacke. Waaye ay sëtam ak njabootam yëpp ñi ngi fi ci njiital sëriñ Ibrahima Khalil Mbacke mi nga xam ne bu yàggu def na fi waxtaan wu am solo woo xam ne dafa doon aju ci dunduk sëriñ Mor Doj ak rôle bu rëy bi ak liggéey bi rëy bi nga xam ne def na ko fii ci jumaa ji. Dafay mel ne noddu gi dafa jege lool. Xam naa sëriñ bi bu ñu noddee ba noddu gi daaneel rek, danañ ko jox kàddu gi mu yëkkati ay kàddu, bu ko defee ñaanal mbooloo mi, ñu soog a yeewi ko, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi tooge jotaayu Serigne Touba tey ci kaw suuf, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ba naa lii nekk ci seen kanam te bii jiitu ji muy yeesal liggéey jumaa ji nga xam ne wax na ñëpp yi dégg mu ne am na tawfeex bi mu amee ndigal ci borom ngir yeesalaat jumaa ji. Kon yàlla nañ tabbi ci biir. Yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu sant ak kàddu yu siyaare, jëmee ko ci Sëriñ Afia Bousso al imam, di ko jéggul ci jotaay bu yàgg bi, ndax xam naa metti na ci moom ak mboolem waa daayira Muxaddamatul Xidma. Kon nuyoo bi ñu ngi koy teg ci loxoom ak cant gi ak ñaan gi. Di leen sant ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax xam naa ñëpp a gindi ko ci yéen, waaye moom moo ci raw. Doy ngeen ko lool njëkk muy nekk Sëriñ Tuubaa, ba tax liggéey yu bari Mu leen koy sant di leen ko saytuloo ñi ci nga xam ne Serigne Saliou Mbacké moo leen joxoon turu daayira Muqaddamatul Xidma. Te tawfeex ju rëy am ci. Xam ngeen ne gan ñi jóge bitim réew, am na koo xam ne daaw la fi njëkk ñëw, waaye am na ci ko Muqaddamatul Xidma la gis mu yéem ko, mu taalif ci sëriñ bi. Kon tur wi xam ngeen li ko ëmb, yéen xam ngeen ko bu baax a baax, yéen a nga ci yoon te wàccu leen ko. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, ndax li nga xam mooy seen chiat ngeen bind ko ci mboolem fu ngeen di def ci seeni wasaiq, mooy wal tudxilil musliha fii yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadi fi ak wal tusbitan fiihi jamaatan tuxim as-salawaat al xamsa da'ban yaa hakiim. Kon ba àdduna tukki lay doon. Kon seen liggéey bii benn liggéey gënu koo kawe, ndax démb maa ngi koy nettali ci màggal gi li ci sëriñ bi waxoon. Dégg ngeen li ci Cheikh Mamadou Fadil waxoon, wax leneen ci sëriñ bi deel mu nettali ko ñëpp yi dégg, wax ne may yu bare ngi ci, xéewal yu bare ngi ci, mooy dafu di jalbu mooy jumaa ji. Kon nag yéen suñu borom defal tawféex ngeen wóotu fi sëriñ bi, wóotu fi njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ko setal, di toppatoo sàppe. Ku na xam ku fàttali ko lu njëkk 95 bi daayira bi taxawagut, boobu jumaa ji daanaka marché la doon bëgg nañu. Jëmmi xottu jumaa ji mel na nam war a mel, waaye bii dara ci saytu néew ci woon. Bi ngeen dikkee nag ba am ndigal, ngeen bàyyi seen lépp, bàyyi seen soxla yi àdduna, bàyyi seen kër, moomu leen soxla dara ci lu dul xam ne Serigne Touba lii mooy lii ko gën a ñor ci àdduna, ngeen nekkal ko ci. Kon loolu tawfeex la. Defar sàppe yi képp ba mu jub doy na leen sëkk ab liggéey, te loolu xam ngeen li ci islaam wax. Nodd yi ni mu tegoo ci yoon li ci islaam wax xam ngeen ko. Bu njëkkoon nit ñi dañuy dugal seen dal yi ba ci biir jumaa ji, yëpp yéen a ko setal ba jumaa ji méngoog al masjidu nabawi. Te sëriñ bi moo ñaan waccal bihi daariyakal madina barakatan wal kaabatan masuna. Waxtu ne ma di ko fàttali ba ko nit di jàng ci kanamu Cheikh Mouhamadou Moustapha, boobu Tuubaa xam ngeen ne matul ay fukki buntu kër, am ko ne tekk, xam naa mu xaw koo jaaxal. Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko mbaa danga koy sikk sàkka? Mu ne cell, ñëwewut wax. Mu ne ko man de lu ma Sëriñ Tuubaa wax ma teg ci sama bët, ak li ma wax te tegaguma ci sama bët, loolu laa gën a gëm. Ne ko bu ma yoroon kaasu café mu wóor ma ne lii kaasu café la, la ma Sëriñ Tuubaa wax te gisaguma ko laa gën a gëm. Kon nag ku ñëw fii ci jumaa ji da nga xam ne Sëriñ Tuubaa liggéeyal na suñ borom, jaamu na suñ borom, liggéeyal na Rasulullahi, waaye fay nañ ko. Kon nag loolu lépp yéen a amee tawfeex di ko sàmm. Xam ngeen li wër jumaa ji, ku fàttali ko bu njëkk bu ñu màggal, bu ngeen fekkee xasida yu bari de wala dana jaxasoo lool, am problème fi daa def, ñii di gasum pax di ci dugal sawara ak leneen yu nuroog yooyu. Bokk na ci la ngeen fi sata itam, daanaka suñ borom waxoon ci Kaaba gi wa tahhir bayti lit taa'ifiin wal qaa'imiin wa rukka'i sujuud, moom ngeen def ci Jumaay Tuubaa ji. Ndax xam ngeen ne li wër jumaa ji ñëkki ngeen di ko toppatoo, ku fi romb da nga gis ñu jaay ay béjjën loo xam ne sariya da koo tere, di jaay loo xam ne lépp lu jëm ci ak njabar nga xam ne sariya da koo tere, ba noppi ñu ko jaay ci buntu jumaa ji. Loolu lépp nit ñi dañ koy fàtte, waaye yéen a ko setal ba mu méngoo ak ni mu war a mel. Armeel yi itam taxawaay bi ngeen ci def doon leen sëkk ab taxawaay, di ko segg ba koo xam ne wari su laa denc ci armeel yi jooju, ngeen fexe ba duñ ko fi denc. Kon seenub liggéey yaatu na te rëy na. Segg gi ngeen di segg jumaa ji, ndax jumaa ji kat liggéey bi lu mu rëy rëy ak lu mu rafet rafet, lu mu baax baax, buñ ko saytuwut du mel na mu war a mel.
Li ñuy li tubaab yi tuddee équipe de maintenance, ñoom fu ñu tabaxee ab tabax day ànd ak moom. Yoonu murid nag xam ngeen ne lépp xidma la, jaayante la. Kon laa li alxuraan di wax ne laa yastawi alqaa'iduuna minal mu'miniina xayra uli darari wal mujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim faddala llaahu al-mujaahidiina bi amwaalihim wa anfusihim alal qaa'idiina darajatan wa kullan wa'ada llaahu al-husnaa. Nee ñi toog seen kër rek nekk ci seen bopp di jaamu Yàlla ci seen kër ak def lu baax, bokk ñoo ña nga xam ne rek dañoo bàyyi seen lépp jaayante jihaad, nekk ci liggéey bi Yàlla, nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Yéen nag ci loolu nga nekk. Moo tax ñëpp leen war a gën a soññ, ñëpp war a gën a rafetlu seen liggéey bi, ndax jàmbaar waaw góor baax na ci jàmbaar, te ay jàmbaar dëgg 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 ngeen. Diglu leen kenn, xoolu leen kenn lu may ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, taxawee na ko noonu itam. Te lu mbir baax baax ak lu mu rafet rafet, bari ngeen ko, bu ngeen ko xalaatee it, bari ngeen cee def dara, da ngeen dem laaj ndigal. Bu leen ci joxee ndigal ngeen def ko fa saasa. Te mosuma gis leen ndigal lu ngeen fa lu ngeen xalaat bu ngeen demee dul ne da ko wéyal, ndax da ngeen ko segg ba xam ne lii dëppoo na ak lislaam, dëppoo na ak bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, tey ñaan itam ngeen di ñu fasaale ci liggéey bi, ndax liggéey bi kat Sëriñ Tuubaa jumaa ji mooy li ko gën a ñor. Waxoon na ca wax ja ne ji ma doon nettali ci Sëriñ Mahmoud Seye dafa xaw a gudd waxtaan bi moo tax àggale ko. Nee woon na li yahlaka man halaka han bayyina wa yahya man hayya han bayyina. Kon nag yéen yaakaar naa seen xel war naa dal bu baax. Cheikh Mouhamadou Fadil waxoon na ne Serigne Touba nee na jumaa ji de ku ci feeñ na nga feeñ bu faw, waaye ku ci nëbbu itam safaan ba. Kon yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu feeñ ci. Kon la sëñ bi daal waxoon ne dama ko fi sëmbal sëmb boo xam ne ku dem Makka ak Madina da nga xam ne Rasulullahi moo fa ne, waaye ku ñëw fii da nga xam ne Xaadimu Rasuul fi ne. Loolee la Cheikh Mouhamadou Mountakha am diggante ci di ko def. Kon nag amaan ngeen ci sas rëy rëy, sasoo nag ci laay soññi taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Jumaa ji nag jëf ci dafa yombut, moom daara kaamil ji da jëf Sëriñ Tuubaa. Nit dana yore milliard te du ko ci mën a def, ndax lu sell du ci dem. Ku Sëriñ Tuubaa bëggut a dimbale sa alal du ci dem, ku Yàlla bëggut a dimbale sa alal du ci dem. Kon ñi ngi soññu bokk taalibe yi, mboolem ku ci daa jëf loo ci jëf nga xeeb ko, ndax jàkka ci boppam rek dundal ko. Xam ngeen li ci suñu borom daari ci alxuraan, li mu ci daari ci alxuraan, rawatina jumaa ji nag nga xam ne jumaa la joo xam ne mooy bàkku Sëriñ Tuubaa. Boo ko sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñëwee ànd ak ndënd yi mu doon def tëgg di tëgg ba kenn déggatut, bañ ko laajee sëñ bi nañ bàyyi ba mu agsi ba xam lu ci jublu, mu ne ko Mbàkke dangaa bëre ba daan xare ba daan te bàkkuwoo, te man loolu mënuma ko muñ. Sëriñ bi ne ko Babacar danaa bàkku sama jumaa, sama dëkk ba ñuy wax Tuubaa ak sama jumaa jama fay def mooy sama bàkk. Kon lii mooy bàkku Sëriñ Tuubaa, mooy wane ndamu Sëriñ Tuubaa. Kon yéen ñi am tawfeex jëf ci, damay ñaan mboolem taalibe bu ko mën nga fexe ba sa àll di ci dugg, ku ci mën a bokk it, ndax liggéey bi daa war a gën a yokk, warut a yem fii rek. Ndax dégg ngeen léegi Sëriñ Amdi Mbàkke wax na ko, daanaka lu ma 500 nit. Xam leen ne nag lii somb yi sëriñ bi di somb bu àggee jàmm, bu ci benn daal liggéey jàpp na ne ñeent wala juróom dana ci liggéey, te liggéey bi day gën a métti. Kon nit ñi nañ ci gën a dugg, gën cee bokk, ba nga xam ne li ngeen di soxla ci nit sax da ngeen di am ay réserve teg bu ndax comme liggéey loo xam ne day nekk diiru bis bi du jël. Kon te am na loo xam doomu aadama attan ko. Kon ñii dañuy dem ci waxtu yi, ñii dem ci waxtu yi, comme nam amee Màkka te noonu ngeen ko doxalee yéen. Waaye na ngeen xam ne liggéey bi day gën a yokk, jumtuwaay yi ngeen di soxla it day gën a yokk, ndax jumaa jee mel noonu. Sensé lamp yeeg yi ñu fi defaraat képp doy na sëkk ab liggéey.
Di ko laaj ko yi ñu ciy def ba ku fi dugg xam ne yaa ngi ci néegu Yàlla, ndax ni ko Alxuraan waxe: yaa bani aadama xusu zinatakum inda kulli masjid. Kon jàkk ji it dañ ko war di setal, di ko rafetal ba ku fi dugg sa xel gën a dellu ci Yàlla. Kon ñu ngi soññu taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ñoo xam ne képp kuy dàkk bëgg Sëriñ Tuubaa, jumaa ji jiitu, ndax jumaa ji képp lañ mas a xam ci lum santaane ci liggéey. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha ci lu wóor da koo junj, waaye ndigalu Sëriñ Tuubaa la ci am. Keroog ba moo ko yëgaloo njabootu Sëriñ Tuubaa yi ca Sëriñ Sidi la ma wax ne ma naa fa njëkkee. Ba ma demee bàgg ba leeral ko lépp na mu demee ni mu ko dikkee, ma ne ko teema la koo jox nga jokkoo moom, mu ne déedéet, bu ko waxee rek ci Sëriñ Tuubaa la jógee. Ma war leen ñëw ñëpp ba ci Sëriñ Daam Attani Sam radiyallahu taala anhu. Ba ma àggee ci Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou, ba wax ko ko, jox ko sëriñ bi téléphone mu wax ak moom, laata muy jeex téléphone bi daa dagg ndax ay jooy. Ba mu yóbbu addiyee, addiyee ji sax da ko def ci ambuloo rek, ñaari nit ko yóbbu ndax bëggutoon mu siiw. Bañ teg ci ay fan ci kore gi ma dem fa, ba ñuy waxtaan ba àgg ci, mu ne ma: xanaa bi nga déggee sama addiyee ji bëgg nga ci? Ma ne ko mel na ne man nga ko defal de. Mu ne ma: xam nga lu ma jubloo? Ma ne ko déedéet, xawma ko de. Mu ne man de damaa xam ne lu baax fu ne lañ koy wëre, damay dàkk rek. Li may def ci lu baax, jàkk yeeg daara yeeg yëpp nag damay dàkk, waaye li nga xam ne wóor na ma ndigalu Sëriñ Tuubaa loo xam ne kenn sikki sàkkuwu ko, mooy màggal gi ak jumaa ji, moo tax ma def ko ci. Kon nag maa ngi ca kër dëgg tey, waaye waruñoo gën a gore. Lii nga xam ne seen yitte ak yi ko ëpp sax, ñu ngi ci soññ bokk taalibe yi, bu ci waay xeeb dara, waaye bu ci kenn yéem dara, ndax lu ñu ci def rek ci Sëriñ Tuubaa la jëm. Kon ñu ngi santaat Sëriñ Afe, di sant waa daayira bi, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa li ngeen ko sombal mu gën leen a may kattan ak wér, ndax ay jàmbaar dëgg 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 ngeen. Ku fi romb màggal di wër ba gis mbooloo yi ni ñuy liggéey ak positif bi ñu doxee ak niñ nosoo, dalay yéem, da nga xam ne Sëriñ Tuubaa lu ne suñ borom fay na ko. Waaye mbooloo mi itam da nga xam ne Sëriñ Tuubaa bokk na ci pay suñ borom. Kon ñu ngi sant bu baax. Xam naa du ma daw ma baaxoo joxe sax addiyee ci mbooloo, waaye li nekk ci sama poos ma tàmbalee ko soññee ko nit ñi, ngir ñoo xam ne ñëpp dañ cee war a jëf ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji.
Jërëjëf sëriñ bi, loolu moom mooy wane aw yoon. Kon ñi nga xamante ne ñoo war a ñoo yittewoo liggéey boobu, nañ xam ne rek kon sëñ bi moo ci jiitu. Na ko ñëpp ñaanal, na ko ñëpp ñaanal. Julli gi day waaj jot moo tax, waaye sëñ Afe ko ñaanal te ñëpp ànd ñaan mu yàgg fi loolu te wér.